Ay laaj.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Cheikhana, ñu ngi lay ñaanal Yàlla tabaaraka wa taala, yal na Yàlla guddal sa fan te barkeel ko, sàmm la, bërile ku mel ni yow ci réew mi. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi déglu sa leçon yi ak sa dars yi, suñu borom tabaaraka wa taala wërsëg ñu bañ a yem rek dars bi, macha Allah, ñu daal di ko jëfee, di ko appliquer.
Amiin.
Li ma bëgg a laaj xëy na dafa xaw a génne tuuti ci dars bi, mais waxtu bi moo ko laaj. Dafa am ku wax ci mbiru Alquran lu doy waar fan yi, ñu daal di ko déglu ci réseaux sociaux yi. Léegi damay laaj mawqiful jullit. La shakka wax ji mu wax moom, boo ko kiyaase ci Alquran ak sunna, wax bu doy waar la, wax daanaka kéeféer lay yóbbu nit. Ku mel ni kooku, gannaaw buñ ko bañee inkaar lool, est-ce que jullit bi bu dajeek moom am na droit individuellement ne comme wax na li ci Alquran, am naa droit dal ci kawam, wala loolu mbiru ñi nga xam ne Yàlla tabaaraka wa taala may na leen doole lu mel ni état wala yoon ñu daal di soppi? Ma bëgg daal nga baaxee ñu ci mel noonu, ndax taalibe lu xew rek dafa war a delloo ci borom xam-xam yi, laaj leen ci lool, di jéggalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Waaw, dëgg la, loolu actualité la bu am, boo xam ne rek lu bon moom daanaka du jeex, te it moo gën a bari li baax, te jamono yi nekk mi ngi am. Xëy na duñ ci waxe ci wet gu jëm ci googu ngay junj, ndax mbokk yi ñu ngi ciy waxtaan moom ci anam gu yaatu, association yeeg yépp xool ban taxawaay lees ci am. Loolu moom liggéeyu mag ñi la, ñu ngi ciy liggéey. Sooy boo xel dal ci wet googu, waaye mu aajoo ñaari mbir yu mat a taxaw seetlu ci mbir yu demee noonu. Menn mi mooy atteb loolu yi mu def, maanaam saaga Yàlla, saaga Alxuraan, kooku kéefër la. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne boo demee ci biir buntub li ñuy tudde kitaabu ridda, muy ñi nga xam ne dañoo tubbi, dafa am xeeti kéefër yoo xam ne nit ki dañuy wax ne mën naa wax baatub kéefër te kéefër gi du tàbb ci moom, wala mu jëf jëfi yéefar te du tax mu nekk ab yéefar. Waaye loolu dafa am exception. Dañ lay wax ne képp ku saaga Yàlla wala bi yonentam wala Alxuraan, loolu amatutub charte, génn nga diine ji, mu jeex, amul charte. Kenn du wax naan lii kéefar la waaye kéefar gi mën naa bañ a tàbbi ci kawam wala nangam gi ma, déedéet. Ki yorum xelam, naanut sàngara, dofut, jinne jàpp ko, di lekk, di naan, di doxi soxlaam, di deme ko ñëw, jekki ba mu neex ko mu xëy saaga Alxuraan, saaga Yàlla, kooku moom génn na ci diine lislaam. Su tuubaatul dellusiwaat ci diine lislaam, kooku du jullit. Loolu mooy àtte boobu. Beneen bi ci des mooy sécurité am réew dafa am yu koy garder, luy tax réew mi mën a am sécurité. Su nit mënee jóg taxaw ci réewum jullit, 98% ci ay jullit nekk ci am réew, di jàng Alxuraan, di ko mokkal guddi ak bëccëg, nekk ci loola di ci nër-nëri, ñi nekk ci Alxuraan ak sunna di ci woote, jàkka yi, imaam yi, yépp taxaw. Doomu aadama mën bëti ko taxaw wax kàddu yu ñaawe noonu jëmale ko ci Alxuraan, jëmale ko ci sunu borom tabaraka wa taala, mu wóor la ne bu ko tubaab ya defoon ca bitim réew, nun dañuy jóg di naqarlu ak di def ay manifestation. Kenn ku bokk ci nun ci askan wi di doom aadama, di làkk-làkk wi nuy làkk, yor couleur bi ñu yor, xëy wax ju gën a ñaaw, wax wax ju gën a ñaaw la tubaab ya doon wax. Lu mel noonu état moo ci war a jël responsabilité, ndax su dul loolu nit ñi danañ jëlal bopp seen bopp seen responsabilité. Bala ñu ko def nag, ku mel noonu, ku wax lu mel noonu ba mu daaneelee rek, dañ ko war a woo mu ñëw ñu téye ko. Yëgal léegi it ni kii wax na loo xam ne lu ëpp la téye. Bëkk démb rek fii ci Mauritanie, waa ji nga xam ne dafa bind ci Twitteram wax ci yonente bi wax ju ñaaw, fan la mujj? Boroom xam-xam yi ci seen bopp ñoo daje jàngat lim wax, génne ab fatwa ne lii ku ko wax lii mooy ab atteem, dañ ko war a rey, jox ko nguur ga ne leen loolu moo ci des, su tuubul dañ koy rey. Waaja num def dafa déclaré daa bëgg a tuub, Boroom xam-xam yi dajaloo def seenu jataay, ñépp toog def seeni discours ba àggal, ñi jox ko mu jóg taxaw ci seen kanam, ŋàññi ñi jëfam ja, naqarlu ko, tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca kanam nit ña, ba noppi jël garanti ne lu mel ni duutu ca dellu. Loolu mooy jàjji doomu aadama yi, su ko defee ñi ñoŋal diine lislaam aar ko. Loolu mooy li jaadu. Kon daal mbir maa ngoog, doon ci guddal lool lool. Mbokk yi ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi xool, jàpp nañ ne lu ci gën rek incha allahu mbokk yi daañu ko taxawee ci wàllu loo xam ne mooy li leen